Waaye tey daal, ala kulli xaal, ci leneen loo xam ne actualité la rek. Démb dégg naa, gis naa ko ma ci interpellé sax, dama ci laaj naan ma procureur daa yóbbu mbir mi, moom mel ni lu xaw a tiit. Dama maa ngi koy rassuré ni ko na xelam gën a dal. Instant bii nii, gars yi nga xam ñoo ko séq Sidna Ousmane, billaahi lasim, buñ sañoon mbir yem fi, buñ sañoon mbir yem fi. Waaw, buñ sañoon mbir yem fi de, foofu rek laa mën a yem. Buñ sañoon mbir yem fi, parce que benn maanaam noo mën a accuser nit te amoo yenn ci ay preuve, amoo lenn lu mën a firndeel la nga wax, ba pare ngay soxlaa dem procès, loolu amul. Dañ ci nax gaa yi rek, Yàlla xam ne dañ ciy nax gaa yi rek. Affaire politique la rek. Liñ naan kii nii, nu mu tuddati, liñ naan kii nii, maanaam la waaja doon def ak dof ba, dof ba yor benn jaasi boo xam ne nii, tabarkàlla, waa ji yor mbar ma, dof ba nar koo songu, mu xàcc mbar mi ni ko nag comme que jaasi moo mën a dagg, rawatina mbar mi ni ko woon bëri wan ne dof boo ci jaas ji dem. Nañu xam ne ñun moment yii nii ñoo àpp vent bi, moment yii nii ñoo gën a taxaw, ñoo gën a jagle position 100 000 yoon. Billaahi las, ñoo war a gën a am xel mu dal. Moo xam non-lieu total la, moo xam buñ demoon procès, même buñ demoon procès, bu kenn tiit, bu kenn raf, bu kenn jàq. Fala tahinu wa tad'u ila salm wa antumul a'lawna. Yàlla nee na bu leen di doy de ci jamono boo xam ne yéen a gën position 100 000 yoon, te moment yi ñoo gën position 100 000 yoon, saraaxatan ñoo gën position. Foofu rek doy naa yem nag. Ala kulli haal, kon moom ñoo xamee ko noonu. Procureur, gis nga, loolu mooy li jekk ca moom, mooy li jaadu ca moom. Loolu mu wax képp moom la war a wax. Gis nga, même bu dossier bu xamoon ne dossier bi dara nekku ci, teewul danaan nañ dem procès. Waaye nañ dem procès tekkiwul ne Maham Diallo da ko yóbbu procès. Damay wax ne dossier bu nekk instruction, juge d'instruction mu ci ëpp kàttan, mu ci ëpp doole. Gis nga, bu defee enquête bi ba pare, dana ko delloo parquet. Mais bu demee parquet tey, faaw parquet dañ koy indiwaat ci moom. Bu boobaa kaddu mujjantalem gi moo ko yor. Bu ko neexee mu jox waa ji non-lieu total, même buñ ko denc ci kaso bi, bu ko neexee da koy génne. Te bu gisam bu décidé da koy génne, procureur amul kàttan nag man ko faa téye ba mbindeef mu ko fa mën a téye. Lenn nag procureur mën na ko, mooy bu waa ji génnee ba pare ci ndigalul juge bi, procureur bu ko neexee am na temps boo xam ne may nañ ko ko, bu bëggee jàppaloowaat waa ji, jàppaloowaat ko, joxaat keneen dossier bi. Mais bu juge bi décidé ni day génn moom, mbindeef mënu ko faa tax a fanaan, mbindeef mënu ko faa tax a fanaan. Kon ala kulli haal, procureur wala waa parquet ni ñu yóbbu mbir mi instruction, ala kulli haal loolu jëtt tiit tekkiwul ni Maham Diallo da ko fa yóbbu. Te même bu Maham Diallo demoon procès ci, te man li ma gëm mooy jëpp ma ni procès dana am, parce que xam naa ne gars yi seen toogin jëkkul, baaxul ci benn anam. Gars yi ki leen, maanaam ki leen gën a jaaxal, ki leen gën a teg métit mooy soxna Adji Sarr mel na, te amuñu ci moom confiance pour ñu dem ak moom procès. Billaahi lancé, amuñu ci moom confiance pour ñu dem ak moom procès. Loolu tax fi di nii ay xumba la fi nekk nii rek, mais procès du ma ne duñ fa dem de, waaye ala kulli haal buñ fa demee dina am mbetteel. Te saraxatan bis buñ fa demee, ñoom dañ cee dañoo dem ba amatuñu pexe, mais bu ñu amee pexe duñ dem procès, malgré nag li ñuy wane naan dañoo bëgg dem procès. Li ma wax lu ma loo leer naa ñu lu ma xam la.